Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen di liggéeyaate, di xabtalaate, fekk nit xabtal ko pour muy xuloo di xeex, wala nga dem ci sëriñ di ko liggéey, nga jékki saa nag xoola gis ko muy dox tranquillement di liggéey liggéeyam, jàppan jàmburam, amul dara lu ko arrivé. Nga toog naan: waaw, sëriñ bi, est-ce que mën na liggéey bi? Est-ce que li ma ko wax mu def ko, def na ko? Parce que kii booy mi ngi dox ay soxlaama, mu ngi liggéey. Nga dem ca sëriñ ba naan kaan lang ma liggéeyal baaxul, lamu la liggéeyal du question baaxul de. Daa am ñoo xam ne seen ndey dañoo liggéey seen kër bàyyi. Gis nga loo leen def day mel ni balu teng si kapp ci yéen si seen kaw. Bàyyi leen nit ñi ngeen di liggéey ak di leen xabtal. Dem leen liggéey te bàyyi ñi ngeen di liggéey. Boo fekkee borom ndey ju liggéey koo xam ne dafa toj xuddu xataam ga ca jëkkëram bo ne ha muñ kaaneeg poobar, dégg nga, boo teewul doomam soleil, yar ko fa mu ko war a yaree, jox ko éducation de base. Gis nga kooku boo demee ci sëriñ naan ko liggéeyal ma ko, dangay yàq sab xaalis te toroxtaange nag mu ngi lay dikkal, ndax lépp loo ko def ngay yaakaar day këpp ca kawam. Dangay yeewu gis ko muy gën di belli di naay, di belli di naay, di doxal te doo ci mun duuli mbaam, doo ko ci mun. Bàyyi leen soxor ak iñaan ak iñañati. Dem leen ngeen liggéey, nee leen mot dem liggéey, tojji leen seen xutu xata gi nag te wuti lu ngeen def. Talu leen dara lu dul di yàq nit. Gis nga ku Yàlla wàccee ci àddina, xamoo lu mu ko mooñaale, dee ko woowee ee. Te nag xoola ndey xal doom yaa ngi rawante ci ndey ya. Am na ñoo xam ne dañoo tarbiyu ba tarbiyu jotee, sukkal seen jëkkër yi, raamal leen, di leen woowee nijaay, di woowe seen jëkkër yi nijaay, jox leen respect réciproque. Waaye yow yaa xeeti mu laa naa kooku boo ko bëggee def dara da ngay torox de, dangay torox ba ne tot, ndax loo dem ci sëriñ liggéey ko, ay mbiram di gën a dox, muy gën di avancer. Sa xol bay tàng di gundaandaat di xut-xuti, nga naan waaw, dem ca sëriñ ba nag di xuloog moom. Waaw waaw, dama gis kat lañ ma defal nii, def naa ko, ah, mais moom mi ngi ci liggéeyam, ah, liggéeyam a ngi gën a dox, mi ngi gën di avancer. Bàyyi leen ñi ngeen di liggéey te ngeen dem liggéey. Borom ndey yu liggéey yaa ngi ci biir kër yi de, ñi seen ndey yi liggéey, ñu tarbi yu seen ndey yi. Am na xale yoo xam ne dañoo tarbi yu seen ndey yi, sonn seen kër ndey yi, lu seen ndey yi di waaj a yëkkati ñu yëkkati leen ko, lu ñuy waaj a def ñu defal leen ko. Bu ñu amee dërëm, seen ndey yi la ñuy njëkk a xalaat may leen. Gis nga kooku boo ko buggee def lu bon, yow la nga ko def ci sa kaw lay këpp. Loo ko munti def, boo ko xabtalee, boo ko liggéeyee pour mu torox, yow yaay torox. Ay mbiram di dox di gën a dem ca kanam, xoola sa xol di gën a bon. Bàyyi leen liggéeyaate bi ak di xabtal nit ñi ñuy def lu bon. Dem leen ngeen liggéey. Sénégal ku liggéey am. Taaba taaba ji leen débrouillé wu. Bàyyi leen yeewu, amoo dara looy def. Yow lu gën a bon ci àddina, amoo dara looy def, nga dem ci sëriñ newoo ko ñaanal ma ma dem ca kanam, wala defal ma ma dem ca kanam. Yow nga dem fa jël turu jàmbur yóbbu ko. Da nga xam kooku lu ko ndeyam boote, da nga xam ba ko Yàlla wàccee ci àddina lan la def ci moom. Ah es nit ñi dinañ dunda, du ngeen leen teree dund. Nit ñi dañuy dund di belli di naayi te mënu leen ci dara nag. What is problème? Lan mooy seen problème yéen sénégalais yi? Ka détail duul day suba ba ngoon. Europe gee kenn amu fa jotu di kaa. Gis nga waa Europe, yéenay seeni poupée, yéenay seeni poupée Barbie. Bu ñu liggéey jee ba wàcc ba sonn, seen téléphone la ñuy taal di leen seetaan, ngeen di def yëfu dof, di kaa, di duul, di fen, di day, ñu leen di seetaan di reetaan. Waa Europe, waa Europe, yéenay seen poupée Barbie de ak seeni comédien. Dem leen liggéey nag, lu la liggéey mayul leneen du la ko may. Te ngeen bàyyi kaa yi, bàyyi leen kaa yeeg yàqante gi. Dem leen ngeen liggéey. Europe gee boo fa nekkee tal nga lu dul koo gis Europe mu nekk Europe di kaa ak di wax waxu jàmbur, liggéeyul, amul palto, amul place. Europe la nekk di compter poto lampa ya, liggéeyul, deful dara. Europe amuñu jot, amuñu benn jot. Xam nga lan mooy seen jot? Waxtu bu la xesa raw pare nga ci.
Dootoo liggéey, doo fayeeku, parce que ñoom dañoo respecté liggéey. May leen nit ñi jàmm, dem leen ngeen liggéey te bàyyi nit ñi ngeen di liggéey ak di leen xabtal. Dem ci sëriñ, amoo loo fay wax li dul di yóbbu turu jàmbur. Foo ko teg? Kooku da nga xam lu ko ndayam boote, da nga xam lan la ndayam liggéey kër baayam, da nga xam moom lan la def liggéeyal ndayam ba yow loo ko def mu këpp sa kaw. Du ngeen may nit ñi jàmm. Waaye Sénégal metti naa dundee nag. Sénégal méttee dundee. May leen nit ñi jàmm. Fii kenn du fi torox, kenn du fi ñaanaatu, kenn du fi sukk di raam. Nit ñi dañuy dem ca kanam, mënu leen ci dara. Sénégal méttee dundee. May leen nit ñi jàmm. Fii kenn du fi torox, kenn du fi ñaanaatu, kenn du fi sukk di raam. Nit ñi dañuy dem ca kanam, mënu leen ci dara. Da ngeen di dee rek, mais mënu leen ci dara. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Sénégal kaa bu jeex beneen ñëw, kaa bu dem beneen ñëw, foofu lañ ko jàppee. Ñoom am na ñoo xam ne suba ba ngoon kaa rek kaa. Fi mu nekk nii waxu oto kee ba jeex na, beneen waxu oto ñëw. Journaliste ya posé kee question, kee tontu lee, ñu jël wax ja gonflé ko, naan kii li mu wax dugg na fii, génn na fii. Nii rek la ñuy dundee moom, amuñu benn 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 kii, amuñu ko futilité. Àddina boo ci nekkee da ngay dem nga créer loo xamante ne ni xoola day créer employé. Waaye yaa ma ne yaa Maane la. Te man lu ma gën a metti, baa doolo yi ñoo ciy gën a dee, ndax gis nga boroom xaalis yi bu ñu defee li ñuy def ba pare, dañuy dem di tëdd di nelaw ci seeni climatiseur. Bu ñu yeewoo naan seen café, taal seen climatiseur, ndax seen oto yi clim la. Yéen baadoolo yi ngeen xam ne bu ngeen añee du ngeen reer, bu ngeen reeree du ngeen ndekki, naaj bu tàng di leen bëgg a rey, amu leen lu ngeen lekk, balaa ngeen a def bii da ngeen di sonna sonn bay bëgg a dee. Yéen a fay nekk di xuloo, di xeex, di kaa, di wax. Ñoom nag xoola ñu dem di tëdd di nelaw ci seeni clim. Gëm leen seen bopp. Nit dangay gëm sa bopp, nga ne man diw mi fi mu yegg dinaa def noonu ba yegg fa. Bàyyi leen di dunguru tamit, dunguru gi tànk bàyyiwu leen di dunguru, coow du jeex Sénégal. Ndax yow da ngay bëgg lu neex nit, nga ñëw wax ko wax joo xamante ne nii am na ku cay gis boppam. Dunguru la, bàyyi leen dunguru gi, gëm leen seen bopp. Ku ci nekk fa nga nekk, boo gëmee sa bopp, billaay wërsëg dana la fa fekk. Bu sa patron nayee ba du la may sax, Yàlla am na fu mu koy jaaralee ba may la. Bàyyi leen dunguru gi nag, dem leen liggéeyi, dem leen liggéeyi. Taraba xaa tànka defu leen ko kaa subaak ngoon, guddeeg bëccëg kaa. Bu ngeen jugee ci waxu oto bi, yéen a ngi jàllaat ci leneen. Bàyyi leen kaa yeeg wax ji. Xale yi leen di seetaan sax ngeen war a bàyyi xel. Xam naa ñooñu moom, génération boobu moom mooy gën a bon, parce que li ñuy seetaan ci internet bu ñu ko copier, seen àddina moom mooy gën a puuri. Sénégal goo xam ne ay détails ki kaa, te doo gis kenn benn borom xaalis, benn boos wala borom xaalis buy kaa di détail. Baadoole yi rek ñooy toog di kaa di détail. Baadoole yi, bu borom xaalis yi defee seen tuuxi doona sax, xoola ñu nga dem tëdd di nelaw. Bu ñu yeewoo lekk bu suur, naan ba màndi, baa doolo yaa fay nekk jokkor maa joor jokkor leen, yaa ma ne Maane la, kii war naa wax lii, kii warta wax lii, kii kay na mu ko waxee waru ko wan a waxee nii, mu ne déedéet, war na kaa waxee noonu. Moom kay ñun noonu Sénégal noonu lañ leen moo ñaale, munoo ci dara. Kaa détail lañ leen moo ñaale, kenn mënu si dara. Bu ñu jugee ci coow li, ñu nga jàllaat ca leneen coow. Ña tax ñuy coow ak di ngaf-ngafi, xoola ñu ngay tëdd dina lew ba seen xol sedd, ñu naan seen café, lekk seen añ bu ne muut. Yow la ngay lekk sax danga koy takkalaatu fa nga tëdd, boo ko fayul ñu génnee la usta biti. Nga toog di kaari détail rek, kaari détail rek, jëmale ilaa yow mi diini. Du ñu wax nit dëgg. Dangay bëgg lu neex nit ba yow doo ko wax dëgg. Dee leen waxante dëgg. Nit boo ko bëggee danga ko naan gëmal sa bopp te nga dem liggéeyi. Lu la liggéey mayul, leneen du la ko may. Waaye di wër di ñaanaatuy taxawaalu tambaambaalu, fuñ la woo nga dem, fuñ la woowul nga dem, di wër di duula ka day, di raagoo ko ñooru ak di dunguru. Tànka bàyyiwu leen ko, seen dëkk retard retard. Président sax bu leen jiite amagu leen ko, yéen a ngi koy laam-laamee, gisagu leen sax ku leen jiite ci àddina. Ndax lan? Cas détail, wóolu wante wu leen, kenn wóoluwu ci sa morom. Ku ci dajeeg sa morom danga koy moytu.
Wóolu wante wu leen, bëggante wu leen. Waaye yow yaa xayti mu daanaa koo wóoluwul noo koy bëggee? Wóolu wante wu leen, bëggante wu leen. Seen dëkk retard, dem leen ngeen liggéeyi. Lu la liggéey mayul leneen du la ko may ci àddina. Gis nga sama vidéo bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Te bu ñu jugee ci coowal oto yi, ngeen dimbali ñu rek beneen kaa bu mu fi génnaat. Bari ngeen wax doy na, ah doy na waar.